Safara ya fay yi safara yi ñu doon jaamu te duñ Yàlla. Ba yonent bi juddoo ci la ndox may doon naan, waaw, ci la ngiis de. Loolu ay mandarga la yoo xam ne dafay fon la mangal yónnee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doyoon na ci ay tegtal ba Quraysh bañ a réer. Lu bokkut ak yonent yi jëkk yépp tudd nañ ko ci seen téere yi. Borom xam-xam yi Bayra Raayib ak Nostora Raayib, ñooy ñëpp wax nañ mbiram yonent, wax nañ ko Abu Talib de. Loolu doyoon na ci ay tegtal ba Quraysh bañ a réer. Lu bokkut ak yonent yi jëkk yépp tudd nañ ko ci seen téere yi. Borom xam-xam yi Bayra Raayib ak Nostora Raayib, ñooy ñëpp wax nañ mbiram yonent, wax nañ ko Abu Talib de. Ba Abu Talib bëggee dem Saam te ànd ak bëgg ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba loolu amee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Makka seen aada ku ci jur doom doo ko nampal de, da ngay fay ku la nampalal de. Bee waa Taif dañ daa ñëw Makka di wut doom yi nampal de. Ba yonent juddoo fukki jigéen jóge nañ Taif war seeni gëlëm ñëw di wut doom yi nampal de. Yonent nag guddi gam juddoo doom yi góor rek a ci juddu, ku juddu rek doom ji góor nga. Te gis nañ ba yonent juddoo leer fàqe na ci moom dugg ci kër gu nekk ci Makka, kër goo xam ne leer googu dugg na ca, saaba feeñ na fa de. Ba nga xamee ne ñëw nañ nag di wut ku leen namp, kuñ nampal. Ah, ñu fab doom yi nga xam ne am nañ baay yépp, doom ju amul baay ñu ne ku ko nampalit pay ga nga war a am doo ko am de. Alimatu fekk dafa ñàkk bee wajanu mbaam mi mu war mën da jote moo ko tax a tardé. Ba bi ma see fekk nañu jël doom yi am baay yépp, yonent bi des fi de. Mu ne jëkkëram nañ dem jël doom jooju ñuy bañ, moo gën kat ma ànd ak samay nawle. Ñoom ñëpp ñuy wut doom yi ñu nampal, ku nekk am maanaam mu def. Dal di ñëw ci Aminatu ne ko am nga doom? Mu ne ko am naa doom de, waaye doom juñ bañ la, ndax yaa baayam dafa dee. Ba mu ne ci biiram ndeyam ba am yaari weer la baayam dee de. Mu ne ko jox ma ko. Mu ne ko demal ma nga ñëwee tëdd di nelaw. Alimatu ñëw muri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taar bi yonent taaro ak nim leere. Alimatu muraat ko bu jag ñëw ne Alima Aminatu kaay xeel ma sa doom ji, man de gi ko ne ñeme ma ko xee. Yonent yaayam ñëw xee ko, ba mu ko xee Alimatu daldi ko fab jox ko weenu ndeyjooram, mu namp soow moo ba bëree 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 bëri te Aminatu ko Alimatu gëj naa am soow ndax ñàkk ak xiif. Mu jox ko ween ma ca des. Yonent bi bañ de sallallahu alayhi wa sallam, mu ngay tëral sariyantu xaat. Xam na ne Alimatu bu koy nampal mu nga amee beneen doom bu muy nampal, mooy bi mu jur. Ah, bu nampee ba nag benn ween wi bi ci des mbokkam mee ko moom de, moom waru koo namp de. Alimatu moom moo yóbbu yonent bi Taayif. Wajanu mbaam bi mu waroon dal di suura suura suur ba mel ni mësa lapp. Gëlëm gi nga xam ne moom la ñaanatoon moom itam dal di suur ba xenaat bi fees dell ak soow. Ñu ne nañ seet ndax amul soow, ñu na ñu ratt rek mu dal di génne soow de. Bàyyi jëkkëram ne ko Alimatu, sa mbindeef mi nga fab mbindeef mu barke la de. Mu ne ko loolu la ma Yàlla wan de. Ñu ñëw ak moom. Waaw, Alimatu bani wàcc bani Saadi. Bi mu ñëwee Alimatu Saadiya ba mu wàccee ca Taayif rek dëkk ba yépp ñëw daje ci këram, naa na ku tuur gëtt gi xeeñ de. Fekk xet ak yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Juróom yépp am soow, bu jur ak bu jurut boo rat rek mu joxe soow. Bu ñu xëyee di sàmmi fu ñu dem rek fekk fa ñax mu tooy xepp ak naataange, ñu na ñu sàmm ba suural, waaw dellu si. Sàmm yi ci des ñoom gis xaala bi bekkoor nam bekkoore woon rek. Su ko defee ñi ñu naa sàmm yi na ngeen di sàmmee fa sàmmee Alimatu yi di sàmme de. Waaw, bu ñu xëyee dem fa sàmmee Alimatu yi sàmmee woon, duñ fa fekk dara lu muy xuru mel na meloon rek.
Alimatu moom sàmm mi buñ jubloo feneen it fekk fa naataanga rek tey day ñu xam ne loolu ci barke yonent bi la de sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nag màgg na màgg goo xam ne niroowut ak màgg yi doom yi màgg de. Ba mu juddoo ba am 2 weer booba la raam sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu juddoo ba am 5 weer booba lay jéem a dox. Waaw, 7 weer muy wax de sallallahu alayhi wa sallam. Waaye 9 weeram nag ci la fasaha ba naa mboolem kuy wax ana soo mën na tax bi daal yi képp kuy wax baat, waaw, maa la gën a fasaha de, ndax ci Quraysh laa juddu namp ci Bani Saadin de. Loolu ci 9 weeram de sallallahu alayhi wa sallam. 10 weer la dund di sànni fett. Waaw, njum guñ ne ndax nit mën na ko jamam jéet. Waaw, bu ko sànnee rek jam ko de. Di ànd ak xale it kat di sàmmi. Ba ma amee 2 weer nag, ba ma amee 2 at ak 2 weer la malaaka yi ñëw xotti dënnam bi de, xotti gu jëkk ga dindi ci lumb wa nga xam ne nañ ma doon ci def seytaane ci moom de sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Alimatu ragal nag ba fab, waaw, ñëw delloo si ko yaayam de. Mu ne ko yow bi matee fer nga ne naa la ko bàyyee, matul 2 weer nga ne da nga koy delloo si, lan la? Mu ne ko dama doon nampal daal, nampal di dem nampal bi jeex na. Waaw, sa dooma boobu de dama ragal rek dara dal ko ci sama loxo rek muy toor ci man de. Mu ne ko ah, sama doom ji ngay ragalal saytaane, sama doom ji Yàlla koy wattul boppam de. Waaw, dara du ko jot de. Waaw, ci 4 at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yaayam génn àddina moom itam de. Mu des nag di jirim. Abdul Mutalib amee ko. Waaw, ba ma amee 7 at wala 8 ay Abdul Mutalib bi dee, dénk ko Abu Talib nag. Abu Talib nag moo ko amee, moom dund na ba fekkee bi Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yàlla yónnee yonent bi nag, waaw, ci 40 atam, ci 35 atam la Kaaba gi tabax Kaaba ga, la Quraysh tabax Kaaba gi de, xëccoo ci ba Hajarul Aswad ku koy teg ci palaasam. Waaw, ba bëgg a xeex, waaw, ba cente jaasi, ñu ne bunta Bani Salaam, Baabu Salaam bii ku fi jëkk a fël rek nañ ko ko jox, xam ne moom la ko Yàlla jox de. Yonent jëkk faa fël de. Ñu ne tànn loo nañ Yàlla tànnal nañu Lamin ki nga xam nag ne waaw mooy loo mbir mi de, ñu jox ko ko. Mu ne waaye man danaa gërëm loo ñëpp, daal di lal malaan teg ci Hajarul Aswad, ne jiit gu ne nañ jàpp ci malaan mi rek. Waaw, ñu yëkkati ko ba ca palaasam ba ñu teg ko fa. Yonent ba tabaxal ko, tabax ko loxoom lu tedd nag sallallahu alayhi wa sallam. Fekke na xilful fudool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 25 atam la denc Xadijatu. Ci 40 at la wayu gi wàcc ci moom, alquran wàcc ci moom, mu des Makka di xoote jëm ci Yàlla. Quraysh di bañ ba mu am fa 13 at. Yonent saba génn gàddaay nag dem Medina de sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax génn gi mu génn gàddaay dem Medina du ragal du doxali. Waaw, ndax 13 at yem sax ci Makka, waaw, mënoon na ko faa sax giiru dundam, waaye xam na ne daal ñii nanguwuñ mu bëgg a dem foo xam ne dana nekk gox boo xam ne mooy gën a yaa ci lislaam de. Fekk doon na waxanteeg Bani Xaylata nag. Waaw, ñooy lansaar ñi biñ nekk duggee ci lislaam, ñoom la Yàlla tuddee lansaar. Jaayante na ak ñoom 3 at. Waaw, bu njëkk ba ñett la ñoon, ba ca tegu 6 la ñoon, ba ca tegu nag, waaw, ñu di ba ca tegu 12 lañ kon, ba ca bu ñetteel ba nag 70 lañ. Waaw, ak ñett de, ak ñaari jigéen ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Moo tax bañ ko génnee gàddaay nag, waaw, bañ ko bëggee rey nag ca Makka, mu dal di génn gàddaay nag sallallahu alayhi wa sallam. Moo ci gën jikko, moo ci gën askan. Na ne Yàlla ba mu bindee asamaan yi juróom-yaar, tànn na ja ca gën a kowe def ko muy barabu nguuram. Ba mu bindee suuf yi juróom-yaar, mu tànn Makka, mooy Kaaba gi nga xam ne tey mooy xiblay mboolem jullit ñi de. Mu bind Aadama, bind doomu Aadama yi, tànn ci ñoom arab. Bam bindee, bam tànnee arab yépp, mu tànn ci ñoom Bani Haasim. Bani Haasim itam mu tànn ma ci seen biit. Man maay kuñ tànn, ku bàyyi ko ci luñ tànn, bàyyi ko ci luñ tànn de.
Te loolu du puukare ci man de sallallahu alayhi wa sallam. Noonu mu màgge woon nag te Yàlla xam ne na ko lu jiitu ak ñëwam. Ni nga xam ne nit ku rëy buy ñëw ci dëkk dañ koy yëgle fu nekk, télégramme yi ñëw naa diwa ngi ñëw. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoy Adama ba ci jamonoy Isa xamul yonent buy ñëw bàyyi ko ca péeb Yàlla ba lu may wax na mbindee fi ne leen wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bégal ne ab yonent dana ñëw sama gannaaw, Ahmad la tudd. Ahmad mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la tudd ci asamaan, Muhammad la tudd ci suuf. Li tax mu gën ñëpp nag mooy ki nga xam ne Ahmadu la tudd, Muhammad la tudd, Mahmoud la tudd, Hamid la tudd. Xeetam Hammadoona lañ leen di wax. Xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam ñooy santkati Yàlla yi, ndax ñooy ñi nga xam ne buñ lekkee ne alhamdulillah, buñ naanee ne alhamdulillah, buñ xoddoo ne alhamdulillah, buñ xamee xéewal ne alhamdulillah, buñ génnee ci tiis ne alhamdulillah. Ñoom ñooy santkati Yàlla yi de. Moo tax yonent Yàlla Muusa mas nay dee ak boromam ne ko gis naa ci lawil ma, gis naa ci xaluway tawere di ab yonent, aw xeet, xeetu yonent boo xam ne ñoom santkati Yàlla lañ, def ko muy sama xeet. Mu ne ko loolu xeetu Ahmadoo ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko loolu may ko bani Israël. Mu ne ko loolu xeetu Ahmadoo ko moom de. Mu ne ko gis naa xeet woo xam ne ñoom dañuy lekk seeni sadax te nga di leen ko nangul. Bani Israël ñoom ku bëgg a sadaxe ngay dajale la nga sadaxe lu mu foor foor def ko ca dingare ba foofa rek, waaw safara ñëw lakk ko de. Noonu lañ leen di nangule jaamu Yàlla de, su ko safara sa lakkul ñu xam ne Yàlla bëggut. May ko sama xeet, ñoom dañuy lekk seeni asaka, ngay génne sa asaka jox sa mbokk mu lekk te terewul Yàlla nangu ko de. Mu doo ko moom. Mu ne ko gis naa xeet woo xam ne juróomi julli ñuy julli te nga di leen bindal yool ak 50 julli. Mu ne ko loolu xeetu Ahmadoo ko moom. Gis naa xeet woo xam ne benn weer la ñuy xoor ci at te yaa ngi leen bindal ne dañuy dappetoo koor. Mu ne ko loolu xeetu Ahmadoo ko moom. E yow Moussa, bul jege xalal yi Muhammad, loolu nga may laaj yépp xeetu Ahmadoo ko moom ne. Mu ne ko jëlal sa yonent te boole ma rek ci xeetu Ahmadu de. Waaw moom Moussa. Mu ne ko yaa Moussa inni istafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma ataytuka wa kun mina shakirina. Yow Moussa, maa la tànnal sama bopp ci bani Israël nga gën leen ñoom ñépp, ma jox la ak yonent, jëlal li ma la jox kat te na nga sant Yàlla rek de. Moussa daal di tuub nag, waaw daal di sant Yàlla de. Loolu mooy xeetu Ahmad, moom mooy Ahmad, mooy Muhammad, mooy Mahmoud, mooy Hamidou. Xeetam ñooy Hamadoona sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu xeetu yonent am, waaw dañ koy sant Yàlla rek de. Waaw buñ amee xéewal dañuy sant Yàlla. Moo tax seen drapeau ca pencam Yàlla liwaawul hamdi la tudd. Liwaawul hamdi yonent koy téye ci loxoom. Waaw Adama ak ñi ci xeesam ñëpp ci ron drapeau yonent boobu la ñu nekk de. Waaw sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent melee noonu nag Yàlla wàcce ko ci àddina. Sahaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, ñoom xam nañ ne kiñ nekkat du nit ak kese rek de, nit la koo xam ne Yàlla màggal na ko màggal koo xam ne mosu koo màggal mbindeef de. Moo tax sahaaba yi waaw dëddu lépp loo xam ne daanañ ko wut ak lépp ñu mas a am, bëggatuñ dara ci àddina lu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw ak diine ji nga xam ne moom la dikkee ba nga xamee ne Yàlla na ko ci 40 atam la ko Yàlla yónni. Ba mu ko yónnee Abubakar jëkk a gëm, ñu ne Ali yoo jëkk a gëm, ñu ne Xadijatu jëkk a gëm, ñu ne wax yi benn la. Ba nga xamee ne Yàlla yónni na ko, Xadijatu moo jëkk a gëm ci jigéen ñi, waaye Xadijatu moo jëkk a gëm faw, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam bu gisaa Jibril rek bu ñëwee dana ko nettali. Waaw Xadijatu de bés mu ñëw ne ko Xadijatu, xam nga ne sama waa ji ma la daa wax feeñu na ma tey, andil ma ndox, digal ma ne naa jàpp, ma jàpp ba noppi mu ne ma naa julli ñaar rakka, ma julli. Xadijatu ne ko wan ma nim la wan, mu dal di wan yonent sallallahu alayhi wa sallam, yonent dal di ko wan nañuy jàppee, mu jàpp, mu ne ko wan ma ni ñuy jullee, mu wan ko mu julli de. Waaw Xadijatu jëkk a julli ci xeet wi. Waaw gannaaw bu Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar nag dafa traité woon ca Saam, dafa am màggat moo xam ne dund na lu ëpp 300 at. Ba mu taseeg moom mu di ko seet di ko seet ba mu yàgg, mu ne ko xëñal sa biir bi waaye ma seet. Mu ne ko lu tax? Mu wax ko ko ne ko yonent bi def ci yonent yi day su feeñee ñaari nit a koy jëkk a gëm, kenn ka mbañam rus la, kenn ka waxambaane la. Waxambaane wa Fecc xaakoon yi lënt ci xam-xam la. Waaw, xuusaakoon ci waaw géeji dee la de. Waaw, waaye mag ma mboolem melo yi ñu waxoon ci moom yépp gis naa ko ci yow de, lu may bu ne ci biir bi de. Waaw, Abubakar hu ñu biitam mu won ko ko. Waaw, mu ne ko yow mi yow la de. Dal di yóbbante yonent sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yow yóbbante ko ci yonent, ne ko soo demee ne ko dund naa lu ëpp 300 at, maa ngi ko doon fuuglu bëgg saa yu feeñee rek ma gëm ko de. Su fekkee dee naa te Yàlla may ma ma gis ko, na seede na ci xeetam laa bokk rek te de man gëm naa ko. Abubakar jóge Saam ñibbisi doxam 2 weer, ba mu ñibbisee rek ne lu xew sama gannaaw ci Makka? Ñu ne ko mbir mu rëy xew na fi sa gannaaw de. Mu ne lan? Ñu ne ko jidima Abu Talib bi nga xamoon day Muhammad yonentu yonentu lu ne de. Sidina Abubakar dal di jëmali yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu itam yëg na ko, waaw, ci wayu gi, dal di ñëw jublu si Babakar rek, ñu tase. Bañ tasee mu ne ko yow Abubakar, Yàlla yónni na ma ma jëm ci yow ak jëm ci mbooleem nit ñi de. Mu ne ko Yàllaa la yónni? Mu ne ko Yàllaa ma yónni. Mu ne ko lu ci luy sa tegtal bu may mën a xame ne Yàllaa la yónni? Mu ne ko màggat ma nga taseetoon ca Saam. Abubakar ne ko loolu du wax, màggat ñi ma taseet ci Saam kenn mën da xam nañ day. Mu ne ko màggat ma doon seet ci yow mandarga ya te yóbbante la bayti ya, kooku laa wax de. Mu ne ko loolu ku la ko wax? Te ca Saam laa xewe woon, te man rek ko fekke woon, kenn ñëw Makka moos di ko nettali. Waaw, mu ne ko kooku, mu ne ko Ruuhul Quds ma ko wax de, kii Jibril de. Waaw, mu ne ko tàllal sa loxo, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abubakar dal di jébbalu. Ba Abubakar jébbaloo, Sidina Ali itam ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fekk na ati yu tegale dafa amoon ci Makka, te Abu Talib waa ji ñàkk la woon, amul dara te bëri doom. Naa ko def yonent sallallahu alayhi wa sallam yàgg naa gën nit ñi, dal di dajale góor yi Bani Haasim yépp ne leen Abu Talib xam ngeen ne ku ñàkk la, te ati bekkoor yi ñëw na, dama bëgg kenn ku nekk ci yéen ab benn doomam xamel ko ko rek ba bekkoor gi wéy de. Moom mu fa ba Sidina Ali ibn Abi Talib, ñoom ñëpp ku ci ne fa benn doomam Abu Talib xamel ko ko rek de. Waaw, ba ati bekkoor yi wéy de. Ba Ali Sidina Aliyu ba ko Yàlla yónnee nag, mu xoo yonent xoo Sidina Aliyu, mi ngi gone moo ba moom géwéntagut. Mu ne ko Aliyu, man de Yàlla ma yónni ma jëm ci mboolem mbindeef yi. Mu ne ko Yàlla la yónni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko toogal nekk ma foofu. Daal di daw ñëw ci baayam ne ko aha, man de sama mbokk mi wax na ma tey loo xam ne rëy na lool. Mu ne ko lum la wax? Mu ne na ne Yàlla ko yónni de, ma gëm li mu wax. Abu Talib ne ko lu yàgg yàgg daal bul teqali koog moom mukk mukk sa dund ak sa dee. Mu ne ko bon damay gëm li mu wax bon xanaa. Mu ne ko bul tàggoog moom rek laa la digal. Sidna Ali moom ñëw ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah, daal di jébbalu de. Moom mës a dox ci sa si jootal xërëm, moo tax ñuy wax karramallahu wajhahu, Yàlla teral na xar kanam, mës a si jootal ko dul Yàlla de, ndax yonent ko yar. Waaw, ci ngoneem la dugge la diine lislaam feeñ, mu far dugg ci lislaam rek te de xamut kéefar. Xadija too jëkk a gëm ci jigéen ñi boog, ah Abubakar a jëkk a gëm ci góor ñi, Sidna Ali itam moo jëkk a gëm ci xale yi de. Ñett ñooñu nag ñoo jiitu ci lislaam de. Ba nga xamee nag ne loolu am na, Abubakar waaw teratang la woon boo xam ne mboolem teratang yépp ci moom la ñuy bootu si. Waaw, ci butigam la ñuy daje. Sidina Usmaan, Abu Ubayda ibn Jarrah, Abdurrahman ibn Awf, waaw ñii ñëpp, waaw Usmaan, Sidina Abubakar leen amee de. Waaw, mu waat leen ñoom ñëpp bañ nangoo ñëw tuub, ñoom ñëpp ñu ñëw tuub ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñi nga xam ne ñoo jëkk a dugg ci lislaam nag, xamul lu leen Abu Jahl ibn Hisaam defut ci àddina. Waaw, mbugal mu nekk mbugal na leen ko pour bëgg ñëw rek bàyyi lis diine lislaam wa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Waaw, mbugal ma mbugal waaw Yaasir ak Sumayyatu ndey Yaasir ak Ammaar ak Bilaal, waaw ak Suhaybu Roomi yi, waaw kenn mënu ko, waaw kenn mës a gis mbugal mu mel noonu de. Ba loolu amee nag, waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam ne lor ji métti na, dem ca kër gu nekk ca kër Seyd Ibnu Arqam, ca Daarul Arqam, yonent di nëbbu foofa de. Waaw, ku koy kuy bëgg lislaam it fekk ko fa rek ñuy nëbbu di jaamu Yàlla de. Waaye terewut Yàlla ngi jubal nit ñi benn benn, waaw ñuy ñëw di tuub par benn benn, ba nga xam ne am na jëmmi bés yonent julli fi dend Kaaba gi, Abu Jahl Ibnu Hisaam fam toog ak kuréem bi ko wër ci kéefër, Ñu ngi banlu xet goo xam ne mu ngi leen di àkk de, mooy xet ak sébrit gu ànd ak kiic ak gëlëm gu wasi noonu, waaye yooyu jaxasoo ba nëb. Waaw, ñu naan ndax lu xasew loolu kenn ñeme na ko fab dem sotti ko Muhammad fale muy julli de. Abu Jahl ne man dal di dem fab sébrit sa ñëw sotti ko yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaw, fam doon julli de. Ñu def coxtu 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 di reetaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ndey Fatimatu doomam moo ko dégg dal di ñëw, waaw, dindi ko de, waaw, ci baayam, waaw, dal di leen xas ñoom ñëpp bañ tasaaroo. Waaw, yonent naa ko waaw muñal, waaw, Yàlla du bàyyi sa baay de, waaw, te dana ko dimbale de. Ba nga xamee ne loolu am na nag, Abu Jahl Ibnu Hisam ki nga xam ne moo defoon loolu booba Seydina Hamsatu doomi Abdul Mutalib moo Abdoulaye bokk benn baay bi, ma nga rëbbi woon fekkewut ko. Ba mu ñibbisee nit ñi jëw dem jëkkante di ko ko nettali, defe na dana ci kontaan, ne ko sa doomi mbokk mi toroxtaande jim torox tey, waaw, dafa dem ca wetu juma ca wetu Kaaba ga ne ma ngay jullee, waaw, kéej ak gëlëm ak sëbrit, waaw, su xasaw moom la Abu Jahl Ibnu Hisam fab yow sotti ko ko fa nga xam ne moom la fa la doon julli de. Mu ne Abu Jahl def loolu yonent bi, ñu ne waaw, mu dal di fab xalam, waaw, gam doon rëbbe, dal di ñëw fekk Abu Jahl ci digg mbooloom, mu fëgg ko xala ga ba xaañ ko de, toj bopp ba de. Ne ko li nga def sama doomi mbokk mi, na nga lu tax nga def ko? Mu ne ko sa doomi mbokk mi laaj ma lu mu def njëkk ba ma def ko li mu def, di xas suñ Yàlla yi, di xas suñ Yàlla bàyyi, di ñu dofloo, di dofloo suñ bàyyi. Waaw, loolu defe nga ne ndax tay jarul ma def ko lii ma ko def. Mu ne ko moo tey xas seen Yàlla yi, Yàlla ji du lu may aw doj, ku ko xas lu mu ci ku ko xas moo tey. Dof nag ku leen gën a dof, kuy dem di jaamoo aw doj, ana ku ko gën a dof? Seen bàyyeeg yéen ñëpp yéen a yem ci ndof gi mu wax de. Ah, mu ne yow xanaa da ngaa bëgg far gëm diineem ji mu dikkee? Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah. Moom cet cet la bokk moo ko waaw jàppoon de ba mu far dugg ci lislaam. Mu ñëw ci yonent sallallahu alayhi wa sallam dal di jébbalu moom Hamsatu ibn Abdul Mutalib. Hamsatu nag moom la yonent doon tuddee asadullaahi wa asadu rasuuli, mooy gaynde ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ñu teg ñetti fan, Sidina Omar taseeg benn waay ne ko yéen yéen a bon, jàng ngeen ànd ak Muhammad, waaw, ci diinam ji dama laa waroon a dog sa bopp. Waaja ne ko su fekkee ngay naqarlu dem gi ma dem ci diine Muhammad, koo xam ne moo la gën a naqadi te sa xaq ëpp ci moom, ma ngi ci diine Muhammad te mënoo ca dara de. Mu ne ko kan? Mu ne ko Sayd, waaw, Ibnu Zayd ak sa jigéen Fatimatu bintu Xataab jébbalu nañ dañu ngi ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di ne Yàlla waaja daal di jëmal ci këram de. Ba mu ñëwee ba jub néegam moom Sidina Omar, mu dégg ay wax, dégg ñoom Fatimatu jigéenam ak jëkkëram ñu ngi jàng Alxuraan de. Mu ñëw fëgg ñoom ñëpp, ña fa newoon Xabaab Ibnu Darati moo fa nekkoon di leen jàngal. Waaw, moom mu daal di daw nëbbu jaroon lal ga de. Ba mu déggee baatab Omar naa ko def. Sidina Omar daal di dugg. Ba mu duggee ne lu ma déggoon ngeen di wax? Ñu ne ko dégguloo dara, waxuñ dara de. Mu ne Sayid, yow yaa bon, ngay dem di jàng topp diine Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam. Dal di ko dóor, waa xala ba xaañ ko de ba mu nàcc. Jigéenam ne ko moo tey, waaw, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man it gëm naa ko, ànd ak sa torox ak bakkan de. Ah, mu ne moom nag ba mu gisee ne nàcc loo na boppam goroom, mu am kersa nag moom Sidina Omar. Mu ne leen waaw, kayit yi ngeen yor lu ci nekk? Fekk Sidina Omar moom jàngoon na wax yaaram, waaw, ba mën naa bind arab, mën na koo wax, waaw, mën na koo jàng. Mu ne leen wat leen ma kayit yi ngeen amee. Jigéenam ne ko ku laabut daa ma sooy de mu taaroon alquran, ku laabut du ko laal, te yow ba nga juddoo ba tey mësulaa sangu janaba. Su fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, bëgg nga koo gis, demal sangu. Sidina Omar dal di dem ne jabet sangu ñëw ak ci ngóor gi, ni ko jox ma. Fatimatu jigéenam génneel ko kayit jox ko, mu jàng bismillahi rahmaani rahim, taa ma anzalna alayka alqur'ana litasqa La tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al-arda wa samawati al-ula arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma baynahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaa'ul husna. Mu ne kaaw téeféer yi ka rafet, Yàlla na Quraysh dee, lii la Quraysh di daw, wax ji rafet ji la Quraysh di daw, di ko dawloo nit ñi. Tegtal leen ma fu Muhammad nekk sallallahu alayhi wa sallam. Fatimatu ne ko jigéenam ne ko su fekkee doo ko lor, doo ko wax dara lu ko naqadi, mën nañ laa wax fu mu nekk de. Mu ne déedéet, wax leen ma fu mu nekk. Sidna Omar daal di jubali Daaru Arqam fi yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee ba jub bunt ba rek, ñi ko xam daal di ko xam ne Omar ibn Xattaab a ngi ñëw, te moo gën a tat ci ñun, moo gën a bañ waaw jullit de. Ñu ne rëj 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 rëj, ku ne di wut foo nëbbu ji de. Xamsatu ne bàyyi leen Omar mu ñëw, su ñëwee dafay nangu rek diine jiñ nekk, wala ma rey ko ci jaaseem jooja mu gaddu. Waaw, amul leneen def. Yonent ne déedéet, bàyyi leen. Yonent gàttanul ko boppam sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee rek daal di ko poñe. Yonent ngëp ci baati ba mu poñe ko, fekk ko ba Omar sukk. Mu ne ko Omar doo day bee la wàcc ci xeetu jëkk ya Aad ak Samud wàcc ci yow. Omar ne kar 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 lo jóg ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Omar daal di jébbalu. Waa Daaru Arqam ñépp kappar ngir bég de. Hamsatu jébbalu na barki démb, ñetti fan lañ ci teg Omar jébbalu de. Booba ñi jébbalu aali 60 nit, ñi jébbalu aali 30 ni góor lañ ak juróom benn, 33 góor ñoo jébbaloogum ak juróom benn jigéen de. Loolu muy 40 yu manqué kenn ni rek. Ba Omar ñëwee nag radiyallahu anhu dal di jébbalu, moom moom mottali jullit ñi 40 de. Mu jébbalu. Ba Omar jébbaloo, yonent kontaan lool. Fekk na lu jiitu loolu xabaar la rek daje naa moom ci bunt ba, ne ko Omar bégal, gis naa ne yow yaay ñaan ak yonent bi. Yonent dégg naa ko tey bi ñu julli suba, mu naa Yàlla Yàlla nga teral lislaam ci kenn ci yaari Omar yi, Amru Ibnu Hisam, waaw Abu Jahl Ibnu Hisam, waaw wala Omar Ibnu Xattaab de. Kon nag yow mii yaay kenn ci ñaari Omar yooyu de. Omar dal di jébbalu sallallahu alayhi wa sallam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent waaw xanaa nekkuñ ci dëgg suñ dundee suñ dee. Yonent ne ko ah kay ñoo ne ci dëgg buñ dundee buñ dee. Mu ne ko lu tax ñuy nëbbu nag, ñuy jaamu xërëm ci Makka nëbbuñ ko kenn, di jaamu Yàlla di ko nëbb, loolu day tey lay mu jaam ci àddina. Nañ dem. Ñu daal di sappe ñaari sappe nag, ñu mu ne Omar ne ñu génne ko nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dugal aljana kër ak teranga.
Ñu sant Yàlla ci àllaaxira ngir li ñu dugal aljanna ci kër ak teraanga.
Ngeen doole góorgóorlu xam ne jaam dundam amu ci lu muy la muy def ngir Yàlla rek.
Bàyyi nee nañ dolli góorgóorlu te xam ne jaam bi ak dundam xamut ci dara lu may lu defal Yàlla.
Te àdduna lu néew la te luy gaaw a jeex la.
Te àddina moom lu néew la, luy gaaw a jeex la it.
Xal kër gaa nga ca kanam.
Kër ga dëgg ma nga ca kanam.
Kër ga safara la rek wala aljana.
Kër ga moom safara la wala aljanna rek.
Aljana nag lépp loo bëgg ma nga ca.
Aljanna moom lépp loo bëgg ma nga ca.
Lu sa bët mës da gis, sa nopp mësu ko dégg, sa
Lu sa bët mos a gis, sa nopp mosu koo dégg, mos a toq dina sa xol.
mës Safara nag safara rek la.
Safara nag moom xamut firi, safara rek la, xam ngeen safara.
Ku bëgg safara yaa moom jarul muy sonn.
Ku bëgg safara nag yow jarul ngay sonn kon.
Lu la neex defal rek, lu la neex waxal.
Lu la neex defal, lu la neexit waxal.
Waaye ku bëgg aljana nag foog nga sonn.
Waaye ku bëgg aljanna nag yow fokk nga sonn.
Fokk nga muñ.
Fokk it danga muñ.
Da nga muñ ba def li Yàlla digle.
Danga muñ ba def li Yàlla digle.
Li Yàlla digle yëpp muñ rek tax nga mën ko def.
Li Yàlla digle lépp muñ rek mooy tax nga mën koo def.
Jotaay fii ñu toog fii sax,
Njataay fii ñu toog fii sax,
ku ci toppoon sa bakkan doo ñëw, ngay tëdd ci sa lal.
ku ci toppoon sa bakkan doo ñëw, da ngay tëdd ci sa lal wuute ko.
Muñ ba bàyyi li Yàlla tere.
Muñ it nag ba bari li Yàlla tere.
Te looloo gën a jafe.
Te loolu moo di li gën a jafe.
Ñu bari danañ muñ ba def li Yàlla digle te mënuñu muñ ba bàyyi li mu tere.
Ñu bari danañu muñ ba.
Ba def la Yàlla digle, waaye duñ mën a muñ nag ba bàyyi mboolem li Yàlla tere.
Te balaa nga doo aji ragal Yàlla tigi,
Te bala ngaa doon aji ragal Yàlla dëgg,
nga ragal ko ci bàyyi lum tere,
danga koy ragal ci bari lu mu tere,
ragal ko ci bañ a def lu mu waral,
ragal ko ci bañ a def lu mu waral, bañ a ñàkk a def lu mu waral.
bañ a ñàkk a def, bañ a ñàkk a def lu mu waral. Yàlla ñu Yàlla may njub.
Yal nañu Yàlla may njub yaa Rabbi.
Defe naa ne mooy soxla si gën a mag.
Defe na ne mooy soxla si gën a mag.
Ñaan nga ne waaw, ñaan naa la ci bés sàngam soxla sàngam. Mu ne ndax soxla sa nga doon ñaan faju na? Mu ne waaw, ñaan naa la ci bés sàngam soxla, waaye booba day fajuwut. Mu ne ah kay, nangoo naa ñaan nga, waaye dama la ko dencal, mi ngi nii am ma jox la de. Mu ne yow sama borom xelante nga dencal ma yëpp, bul ma nangul benn ci àddina de. Moo tax ñaan benn nga xam ne Yàlla dana ko nangu la ko, wala nga xam ne Yàlla dana la ko nangul jëñal la musiba mu doon bëgg a wàcc ci yow, wala Yàlla dana la ko nangul dafa ñëw la ko ba pencam Yàlla de. Mu ne lii laa la dencaloon de, tey ko gën a aajo de. Waaw, boo xamee ne saa soosu Yàlla na ne yonent na ne ku koy ñaan Yàlla dana ko nangu, te amul ñaan guñ di nangu, maanaam Yàlla dana ko jox jëmmi la nga xam ne moom lay ñaan de. Ñu ne saa soosu nag kañ la? Wuute nañ ci wax yu bari. Ñu ne mooy boo xamee ne elimaan toog na ci mimbar mu bëgg a xutba de, diggante sax ba ñuy sëlmal julli ga, ci diggante boobu la saa si nekk de. Ñu ne mi ngi dawe ci saa soosu, mi ngi ci waxtu wa jant yi so de, waxtu wa jant yi bëgg a so de, saa si mujj ci bëccëg de. Abu Hurayra na ne mooy saa si nga xam ne moo mujj de jant so de. Ñu ne ko waaw, naka lay nekkee soosu saa te yonent ne kum fekk ngay julli di ñaan te moom waxtu kenn du ci julli? Mu ne ndax yonent waxut ne koo xam ne laab na toog di nekk julli yaa ngi ci julli? Mu ne ah kay. Mu ne ko boo nag koo xam ne laab nga waxtu woowu di nekk julli timis taxaw di ñaan nag, waaw bon yaa ngay julli te yaa ngay ñaan Yàlla, ñaan googu Yàlla du ko delloo de. Ci bés yépp ajjuma ci gën, ndax konte wu daf li Yàlla yonent waxati ne bés boo xam ne jant dana ja fenk bésam Arafa ci gën. Ana leen wutale bésam ajjuma moom bési bés bu ay bi yëpp, maanaam juróom-ñaari bés yi moo ci gën, bésam Arafa itam bési xat mi yëpp moo ci gën de. Amul benn bés boo xam ne waaw jant dana ja fenk ba at mi jeex bu mu mel ni bésam Arafa dem. Ajjuma jooju nga xam ne ci lañ bind Aadama, waaw ci saa su mujj sa mu nelaw, Yàlla xotti sa wet ak càmmoñam gi, waaw dindi faar ga, waaw bind ko muy Hawa de. Adama xeew gis jigéen ji gën a rafet nekk ci wetam de, naa ko de mu daldi tàllal loxoom, waaw jëm ci moom. Ah malaaka yi xaaju ne Adama déedéet, bata nga ko takkee de. Mu ne luñ ko takkee gaaw? Ñu ne ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon. Mu julli ci yonent, ñu ne ñetti yoon, ñu ne juróom-ñaari yoon. Loolu mooy sanak Hawa nga xam ne waaw mooy ndey ñëpp ci julli ci yonent rek moom lañ ko takkee de. Ba nga xamee nag ne Adama wàcc na ci suuf ak Hawa jabaram jóge ci aljanna, jabaram jooju ci Hawa xëmb na 20 biit, biit bu ci nekk ay seex la lamboo góor ak jigéen, lu muy benn biit bi nga xam ne mooy siisu maam yonent bi. Kooku moom dafa juddu moom kenn rek, àndut ak keneen de. Yonent Yàlla ne yonent leeram gi du rëj rëj loo kenn ci biiram ndeyam de. Ba nga xamee ne Adama am na 20 biir yoo xam ne bu ci nekk seex la góor ak jigéen. Boo xamee ne mat nañoo sëy nag, mu fab góor gi nekkoon ca biit bële may ko jigéen gi nekkoon ca bële biit, fab góor ga nekkoon ca biit booba may ko jigéen gi nekkoon ci biir biit de. Booba xuute kamb yi rek moo taxaw xuuteeg askan yi ba ñu mën a sëyante, waaw ci sariyaatu ba Adama de. Ba Adama deewut lu may gis na ci doomam ak sëtam ak sëti sëtam loo xam ne mat na 100 000 ñooñu la Yàlla sañ ci àddina si rek. Siisu nag mi nga xam ne moo ci mujj moom ba nga xamee mu nga juddu moom seexut ak kenn rek, waaye fekk na dana mën a am jabar. Ndax Qaabil rey na Haabil, Dëkk yoo xam ne moom la Haabil waroon a denc des na fi de, naa ko def. Ba loolu amee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral yonent bi ba Yàlla bindee Adama te wax malaayika yi ko nañ ko sujjóotal. Lu jiitu loola Adama dafa gis fu mu taxaw rek malaaka yi taxaw ci gannaawam sàppale. Mu ne Yàlla, ñi taxaw ci sama gannaaw di ma xool, waaw lu waral loolu? Mu ne ko leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind leen ñoom malaayika yi, moom lañ gis ci sa gannaaw bi, moom moo tax ñu di ko xool de. Mu ne ko Yàlla, leer googu defal ma ko ci sama kanam ndax man ma gis ko de. Naa ko def. Yàlla feeñal leer ga nag, waaw, ci wexam yi, wexu baaraam dey ak xulafaa yi baat yi nga xam ne mënuñoo tàggoog yonent, ku ci ne leeram feeñ ci baaraam yi ci def de. Naa ko def. Adama dal di nekk xalifa Yàlla ci suuf. Ba mu nekkee xalifa Yàlla ci suuf, Yàlla jamono ju nekk dana sakk xalifaam boo xam ne moo woote jëm ci texe, sakk itam ab noonam boo xam ne moo woote jëm ci texe adi de. Te Adama wàcce ci suuf di xalifa Yàlla di woote ci yoonu yiw, Iblis dal di wàcc moom itam nekk ci càmmooñam di woote moom it jëm safara de. Moo tax ba Yàlla ne defal naa yonent bu nekk sàkkal na ko ab noon de, naka noona wali itam de. Adama Iblis ay noonam, Nuun Kanaan doomam mooy noonam, Ibrahim Numroos moo di noonam de, Musa Firawna moo di noonam, Isa yahudi ñooy noonam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abu Jahl ibn Hisam waaw moo di noonam de. Boole seen nag ñoom ñëpp ku ci nekk sa Firawna ja xalak nga ko de, waaye amul ci kenn koo xam ne Firawna am xalak na ko moom de. Waaw, ba léegi loolu mooy baax bi Yàlla de. Musa xalak Firawna faw, waaye Firawna du xalak Musa de. Ba Adama juddee Siisa, mu gis leer gi newoon ci moom toxu ci Siisa, mu xoo Siisa ne ko leer gi nga xam ne Yàlla dénkoon na ma ko kat, te xam ne moo tax ñu bind ma, moo tax ñu bind lépp luñ bind, gis naa ne toxoo na ci man, mu ngi ci yow léegi de, maa ngi lay dénk bu ko sotti lu may ci roxum ak jigéen joo xam ne ju laab la de. Siisu waaw wéel dénkaane booba. Moo tax yonent ne mosuñoo dañ di ma tànnal ay ndey yu baax yu laab yoo xam ne ci sëy la ñuy dajeek seen jëkkër. Waaw, ba ma génn diggante Abdoulaye ak Aminata de, bindal nañ ko 500 maam. Waaw, amul kenn ku ca doon xéefar de. Waaw, mosu ci juddu ndara yonent bi mos a juddu ci lu dul sëy de sallallahu alayhi wa sallam. Wax na nag neen askankat yi fen nañ, askankat yi fen nañ, waaye digganteem ak Adnaan, diggante dale ci Abdoulaye bi ci Adnaan, kooku moom wér na. Wéet na itam ne ci sëti Ismaïla la bokk, wéet na itam ne ci sëti Ibrahima la bokk, wéet na itam ne waaye ci sëti Siis la bokk de. Waaye diggante bi nag askankat yi jaxase nañ fi ay jaxase yoo xam ne yonent bi ci boppam nangu ko de. Moo tax maam yi ñuy bindal yonent ba ca Adama, waaw, kenn du ci sukkandiku de, ba ca Adnaan day, loolu moom yonent bi saxal na ko sallallahu alayhi wa sallam. Askan yoo xam ne sunna si yonent moo ko saxal mooy Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Mutalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ba ca Adnaan. Xusay ibn Kilaab nag mooy maamam ji nga xam ne moo jëkk a dëkk Makka de. Ba nga xamee ne sobe yi tas na, sobe yi yanam ma sëkk ma màbb na, yan ma labal dëkk ba de. Ci la mbooloo ma tase fukki dëkk, fukki réew yaaram yëpp sobe yi lañ jóge de. Moo tax yaaram bu mbooloo teqalikoo teqalikoo boo xam ne dootu ñaan de, mu ne teqalikoo nañ na pencam sobe yi de. Ci la waa Makka ñëw Makka, Xusay ibn Kilaab yaayam a ko gaddu daw ak moom ba fët ci Makka de. Moo tax ñu tudde ko Xusay ji firi aji sori, ndax sori gi yaayam sori ak moom. Waaw, fa mu juddoo woon de. Ci la Kufa, Misra, Saam, Iraq, mboolem fukki réew yaaram yi yépp ñu ngi jóge sobe yi de. Xusay nag ñëw Yaru ci Makka. Ba mu fa yaroo fekk fa Jurhum ñi ay yaaram lañ ñoom itam. Ñoo moomoon Makka. Ba nga xamee ne yaru na ci seen biir moom Xusay ibnu Kilaab ba màgg sëy ci ñoom. Jëmmi bés nag seen buur bi naan sàngara ba mandi te caabi kaaba gi. Kaaba gi mooy Makka rek booba lu dul waaye lu dul kaaba gi amul maanaa ci Makka. Ne kuy ñëw ma jaay ko Makka ci mbuusam sàngara. Xusay ne ko man dal di ko jox mbuusam sàngara mu jaay ko kaaba gi. Mu ne ko bindal kay jox ma, mu bind kay jox ko mu denc. Ba mu xëy xëyee weddi na jaayut Makka de. Xusay wan ko mbind ma. Waaw, mu daal di nangu yaaram lu mu bind signé ko dara mënatu ko ca tax a génn de. Gor gu nekk Xusay ibnu Kilaab moomu moo sañ ci Makka def Daaru Nadwa, def ay kët askan wu nekk mu dëkk loo leen ci. Amoon na ñeneen ci doom, Abdu Shams, Abdu Manaaf ak Abdu Daar. Ba nga xamee ne ak Nawfal, ba nga xamee ne jur na ñeneen ci doomam yooyu, gis ne Abdu Shams, Abdu Manaaf moo ci gën a tandu, mu jox leen nandal ak kaaba gi. Abdu Daar ñi nga xam ne seet na Abdu Daar gis ne daal tandu ni doom bàyyam bi, mu jox ko mbëkk ne kaaba gi de. Ñoo ko amee ba léegi. Waaw, dëkkaloo waa Makka ku nekk fa nga dëkk moo dafa dëkkaloo. Tabax Daaru Nadwa nag mooy assemblée boo xam ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko dogal foofu lañ koy waxal ji rek. Te de buñ ko waxee rek dogal ko mu sotti. Bu ñu bëggee def xare, gis nga ba bi ñuy bëggee fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu lañ daje ji woon de. Qusay ibnu Kilaab moomu ba nga xamee ne noonu ñoo song si ko ci Makka, mu ragal ñu jot ci Zamzam. Booba xar mi yonent Yàlla Ibrahima ñu jote woon ko doomam Ismaël, xar moomu béjjën ya wurus la wurus yaqut weya noonu mi ngi woon ci Ibrahima ko bàyyi woon ci Kaaba gi, mi ngi ci woon ba ci jamono yu mujj de. Mu fab ak yi nga xam ne moom lañ daa addiyal Kaaba gi, fab yépp nag def ko ci Sam-Sam, gas Sam-Sam sakk ko maasale ko ba kenn xamatul fu mu ne woon de. Bañ demee ba jamono yàgg, ba ci jamono yi Abdul Mutalib nelaw. Ba Abdul Mutalib nelawee, géwénti lëf dikkal ko ne ko Abdul Mutalib sa borom ne nga gas Sam-Sam de. Mu yeewu ne ana luy Sam-Sam, naka laay gase Sam-Sam te xaw ma fu mu nekk. Dellu nelawaat, ñu ne ko nga gas Tayba Sam-Sam am na fanweeri tur, guddi gu jot lëf la dikk ne ko gasal Sam-Sam te wax ko weneen turu bokk te moom ko waxoon de. Gannaaw ga nag Abdul Mutalib ne ma man teen biñ may gasoo ana fu mu nekk de. Ñu ne ko ma nga ca diggante sebri si nag wa ak kële xorondom ba ak fa sax may cob de. Naa ko def mu daldi xëy, boobu xuru jant nag kenn nekku fa de. Mu daldi xëy di dox di dox di dox ba ci gis kër xorondom, gis fa nga xam ne fa la baaxaañ bay cob. Mu ne ñaari mandarga ya day bu ñetteel bee def noonu ab sàmm ab buuse dal di dàq yëkk bëgg ko yóbbu ca marché ba di rey. Ba mu ko rom ba mu ñëwee ba jub foofa rek yëkk wa siis lànk ne dootu dem. Ñu dàq dàq mu bañ, ñu rendi ko foofa fees ko. Sebri sa des fa, mu gis ne sebri saa ngi xorondom gaa ngi ci baaxaañ bi cob mi ngi, mu fab ngas, mu fab ngasoom nag di capp cappal di làmb Sam-Sam. Quraysh na ko looy def Abdul Mutalib? Mu ne Sam-Sam laay wut. Ñu ne ko foo mën a gisee Sam-Sam mi nga xam ne réer na ci say maamaat? Mu di ko wut di capp cappal ba bant ba dal ca pind bi Ismaayla ba de. Mu xam ne teen baa ngoog, mu dal di gas ba teen bi ubbeeku de. Ah, Quraysh nag ne Abdul Mutalib du fi gas mukk Sam-Sam, xam tiitarab ba fa ba àdduna tukki ñu ne ñoom moo gas Sam-Sam.
Mu di ko yëkkati ko ci suñ kaw. Loolu duñ ko nangu de. Ñu ko bokk ci ñun rek wala nga xam ne doo ko gas de. Xaaye ko. Bañ ko xaayee mu ne booba sariyaatu amut. Bu xaabe yi rek ñoo leen di àtteel. Ñu ne nañ dem laaye ji ci bu xaabe bu ñuy wax sa jaaw. Ñoo ko def. Ci biir loolu Abdul Mutalib nisar ne nisar naa su ma Yàlla mayee fukki doom yu góor ay ponkal yi taxaw ci sama kanam, su ma meree ñoom ñëpp ñu mer, waaw ku xeex ak man ñu xeex ak yow, kon danaa ci rendi kenn sax jaamoo ko Yàlla def ba rendi doom jaamoo Yàlla. Waaw ci sariyaatu ñu jëkk ña la bokkoon de. Waaye Yàlla folli woon na ko ba nga xamee ne jot na Ismaayila akam xaaf de. Ba nga xamee ne Abdul Mutalib nisar na loolu, ñu war seeni gëlëm ne ñu ngay dem saam ca sa jaaw mu àtte seen diggante de. Bañ demee ba ca yoon seen ndox yëpp jeex, ñu ne lii lu ciy pexe, ñu ne nañ na ku ne gas bàmmeelam tëdd ja, ku jëkk a dee ñu suul la, ku ca tegu ñu suul la, ba kii mujj a dee rek moom lañ di suul. Loolu gën a rafet kat ak jiit goo xam ne ñëpp dee nañ suul leen, loolu ñaaw bu ñu loolu dal de. Ku ne gas bàmmeelam tëdd ja di nekk dee. Abdul Mutalib ne lii day ak doodi la, góor ñu tëdd di nekk dee, góor kay dafa Yàlla góor góor di sàkku rek ba mu muy dee, waaye doo tëdd nag di nekk dee. Dal di jóg moom takk gëléem moom de. Ñu ne ko looy def? Mu ne maa ngi dem wuti ndox ba fu ma ko amee, waaye daal du ma toog di nekk dee de wala fu ma dee. Ba mu takkee gëléemam rek ba war, ba gëléem nga yëkkatee tànkam rek ndox bal la ci ron tànk gëléem nga de, ba baax ci seen kanam ñoom ñëpp, kenn mës na gis ndox mu ko neexee ak ndox mu ko seddee. Ñoom ñëpp ñu naan naan ba mandi, duy seeni mbuus, boobu seeni daabale. Mu ne ay ca nañ gont boobu yooyu. Mu ne ñu ne ko nañ wàññeeku. Ah, mu ne leen duñ dem laye ji. Ñu ne ko layetuñ, ki la jox ndox mi ci àllab jàppandang bii moo la jox sam-sam, nañ ñibbi, dootuñ ko xëccoo yow de. Noonu ne Abdul Mutalib dellu si nag dal di gas sam-sam de. Ba nga xamee ne gas na sam-sam, toog nag Yàlla may ko fukki doom. Waaw, moo jur Haris, moo jur Abdul, moo jur Abu Talib, moo jur Abu Lahab, moo jur Hamza soo Abbas ak Mutamim, ba ñuy fukki ponkal yoo xam ne waaw fu seen bay taxaw rek ñu taxaw fa rek. Ah, mu bëgg a fàtte nag misër jëm misaroon nelaw guddi daf dikkal ko ne ko eh Abdul Mutalib, fàttali ko nisar ja de, na nga matal nisar ja de. Mu yeewu ne nañ ma wutal xaaf mi gën a rëy ci dëkk bi, dama war a saraxe de. Ñu jëndal ko xaaf mu rey saraxe. Tëdd ba ca guddi mu tëddaat, daf dellu si ne ko Abdul Mutalib, bëgg nañ lu ëpp am xaaf de. Ca suba mu ne nañ ma wutal yëkk wi fi ëpp, ñu wutal ko yëkk mu rey saraxe. Ñu ne ko Abdul Mutalib, bëgg nañ lu ëpp aw yëkk de. Mu ne nañ ko wutal gëlëm gi fi ëpp, ñu indil ko gëlëm mu loj ko sadaxe yàpp wa. Ba mu tëddee ñu ne ko Abdul Mutalib, bëgg nañ lu ëpp gëlëm de. Mu ne ma jaa ana lu ëpp gëlëm ci àddina. Ñu ne ko sa doom ji la waxoon ne boo amee fukki doomi góor rek ca kenn jaamoo ko Yàlla, misal jooju dañ lay fàttali de. Mu dal di xëy nag, dal di fab, dal di woo doomam yi nettali leen ko, ne leen léegi nag nañ dem ci Asaaf ak Naayilata. Waaw, dal di def seen listixaar yu bon yooyu. Bañ defee seen listixaar, bantab dee ba dal ci Abdoulaye di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mu ne bant bi, mu ne dafa juum, nañ defaat, ñu defaat mu dal ci Abdoulaye, ñu defaat mu dal ci Abdoulaye. Mu mer nag, dal di song ab jàpp Abdoulaye nag, dal di jofu paakaam nag, may xëcc Abdoulaye jëm ak moom ca Asaaf ak Naayilata ca Safa. Waaw, pour rendee ko foofa de. Quraysh ne Abdul Mutalib loo bëgg a def? Mu ne damaa ni soroon ne su ma amee fukki doomi góor danaa ci rendi kenn jaamoo ko Yàlla, te Yàlla may na ma fukki doomi góor ya, fàttali nañ ma nisar ji de, moo tax ma bëgg a rendi sama doom Abdoulaye de. Quraysh ne ko du fi am mukk, doo ñu tëree woowu yoon wu bon. Soo reyee Abdoulaye Boo lëgee ko amati ci ñun 10 doom yu góor rek danga ca rendi kenn jaamoo ko Yàlla. Waaw, boobu wax la mu bon dañu ko fi sampal de. Waaw, mu ne ah naka tax ñu ne ko dara. Bant ba soog a toxu ci Abdoulaye dal ca gëlëm ya de. Mu rey 100 gëlëm nag Abdoulaye de, rey ko ci mbedd yi, yàpp ko ñëpp ci yemoo, nit ak njanaaw ak bàyyi ma ak gar yi yëpp. Mu ne buñ ko xayee kenn ku xam rek ku ñàkk de. 100 gëlëm yooyu ñu jotee Abdoulaye mooy hikmatu ci sariatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku rey bakkan te tey ko 100 gëlëm nga ko war a doyaade. Boobu waxatee mooy wéy ba léegi de. Abdoulaye nag mat waxambaane nag mel ni jant bu fenk ci Makka de. Fu mu romb rek jigéen ñi di ko sàkku ci seen bopp de. Ba romb jenn jigéen Fatimatu xasam yeetu benn yahud bu jàngoon téere yu jëkk yi, mu ne ko ñëwal tëdd ak man benn yoon rek sama jox la 100 gëlëm. 100 gëlëm yi ñu la jote woon. Mu ne ko def lu xaraam kooku dee ma ko gënal te yow lewuloo ma de. Daldi dem ca këram, dem ca baayam ne ko nag ma takkal jabar. Fekk Abdul Mutalib ba mu demee saam di ndokkeel Sayfu Ibnu Si Yasanin waxoon na ko ne soo demee su fekkee ni amula jabar ci Bani Zuhrata nanga ko ca wut de. Mu ñëw takk Xaalata mag yi Aminatu de. Ba Yonent sallallahu alayhi wa sallam te am jabar mu takkal ko Aminatu rakki Xaalatu de. Aminatu jut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Quraysh ne doom ba daan na baay ba de, ak Abdoulaye gañe na baayam de. Fekk na xamkat ba daf ko ne woon sa loxol ndeyjoor li ak yonentam ci te benn yonent des ci àddina si, sa loxol càmmoñ li itam nguur a ngi ci de, waaye ñoom ñëpp ci Bani Suurata la ñuy juddu de. Boo demee nag ca wut jabar de. Mu wut jabar ci Bani Suurata, Xaalatu moo jut Xamsatu, Xamsatu moo jut Bani Abbas yi nga xam ne ñooy dawlatu Bani Abbas nguur gaangoog. Ah, Aminatu jut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ki nga xam nag ne moom mooy sa nga way jëkk way mujj de. Ba nga xamee nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay mam bu ne ko ne weer wu jëkk ci la Adama ñëw ne ko Aminatu bégal yaa ngi ëmb sa ngab mbindéef yi de. Weer ba ca topp ci la Idris ñëw ci jëkk a bind ñëw ne ko Aminatu bégal yaa ngi ëmb ki nga xam ne mooy sang bi nga xam ne mooy njiiti mboolem yonent yi de. Ba ca topp Nuhun, ba ca topp Ibrahim, ba ca topp waaw Musa, waaw ba ca topp Isa, ba ca topp Daawuda, ba ca topp Suleymaan, ba ca topp Yuusuf. Ci 9 weer nag la Aminatu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax rusu ngalam 9 weer lay la ko këmbuutam gi di ubb la koy ëmb rek te de mu soog a nekk wurus ku mat de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rajab diggi ga diggi ci rajab ndey koor ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Abdoulaye sëy ak Aminatu de. Ba mu sëy ak Aminatu ci rajab mu dal di ëmb ca guddi gu jëkk ga ba ci gàmmoo muy 9 weer. Waaw, ci la wasin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi ñu doon màggal ci talaata ji yoon ba bés ba dellu see nag mooy bésam ngénte li nga xam ne nettali war nañ ko de. Juddub yonent ay mbir yu bari feeñ na ci. Buur yi àdduna yëpp keroog ci suuf lañ fanaan. Buur bu nekk lalam dafa daanu rek, buñ sampaatee mu daanu, buñ sampaatee mu daanu, mu bàyyi noonu te ci suuf ba set. Mboolem xeram yëpp dañoo jottu. Waaw, buñ jubantee ñu jottu xaat ñu far bàyyi noonu la. Ba yonent juddoo nguur gi gën a rëy ci àddina booba mooy nguuru Faris, Kisra Anushirwaana. Ci jamono la yonent juddu ne sallallahu alayhi wa sallam. Anushirwaana nag buur bu maandu la woon. Waaw, jotul fekkewul lislaam bay nekk jullit, waaye maandu woon na ba nga xam ne buur bu masa maandoo ni moom kooku amul de. Fekk nañ ci waxandeem ci keem mu ngi bind baat yi de, mi ngi dunde ci nguuram. Nguur mi ngi dëgëre ci ay góor, góor yu dëgër, góor yu dëgër alal leen di dëgëral. Alal mi ngi jóge ci naataanga.
Asamaan si taw, suuf si saxal gàncax dem, xenaat yi itam joxe soow mu bari. Su fekkee ni tey buur maanu na, naataange dal di am, asamaan si joxe taw bi, suuf si joxe gàncax, jur gi joxe am soow ak ngirt. Su ko defee góor ñi dal di am alal, suñ xamee alal dëgër, buñ dëgëree nguur gi dëgëree ci ñoom de. Su fekkee ne buur bi maanduwul nag, bekkoor dafay dal di ñëw, asamaan si bañ a taw, suuf si bañ a joxe gàncax gu baax, xenaat yi itam di joxe soow. Su ko defee yaxantukat yi yëpp daanu, ñàkk dal di dikk, góor ñi néew doole. Suñ néewee doole, nguur gi itam néew doole, buur bi itam néew doole. Ano sirwaana moo bindoon loolu, bàyyi ko ci waxandeem ne wax ji dëggu la. Ci jamonoom la yonent juddu sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent juddoo, taa xam ma nga xam ne ci la dëkkoon muy iwaanu Kisra, ma ngi ca Baxdaad ba tey, daal di toj fukki toj toj ak ñenant, fukki tuur ak ñenant rës ca xadd ba de, mooma tax yàqoona de. Ano sirwaana nag dal di xeew, bakkanam bon lool, mu yónnee xoolu moo bisaan ci seen wax, waaw, mooy xaadi xobaati. Mu ñëw, mu ne ko man de dama am lu ma jaaxal, bëgg nga wax ma ko. Mu ne ko waxal li la jaaxal, su ma amee lu ma ci xam ma wax la ko de. Mu ne ko bëgguma loolu, li ma bëgg kay mooy ku ma wax li ma jaaxal, li ne ci sama xol nga wax ma ko, te wax ma itam la nga xam ne moo cay buntu de. Mu ne ko loolu mënuma ko, waaye am naa najaay ju nekk ca saam ñu di ko wax sa tiw, kooku moom mën na loolu de. Mu daal di ko jox gëlëm ne ko daal di dem seetali ma sa tiw de. Abdul Masih ñëw ci sa tiw, fekk mu ngi wax bay xar-xar ne bëgg a dee. Mu ñëw taxaw seet ko, nuyu ko, fayu ko. Mu ne asamaam yasma xitrifal yaman, moom mi ngi déggam am déggatu dëkk sangam yaman bi. Sa tiw ne xifeet xool ne Abdul Masih ala jamalil Masih aqbala ila sati wa qad ashara bari. Abdul Masih arsalaka maliku Sasaan linshiqaqi liwaan wa xumudi niiraan wa ruyal mobisaan. Abdul Masih ila waharati tilawa wa jaa saahibul hirawa falaysa saamun li sati bi saam wa laysa satiwun li saam wa kullu ma huwa aatin aat yamliku minkum mulukun wa malikatun arada inshiqaqil iwaani de. Mu ne sa tiw ne ko Abdul Masih yaa ngi ñëw ci sa tiw, te fekk nga moom ma nga waaj jëm àllaaxira de. Abdul Masih buuru Saasaan moo la yónni, mooy Kisra. Lu tax taa xam ma toj fukki toj toj ak ñenant ak géwént gi nga xam ne moo bisaan géwént na ko. Moo bisaan lum géwént dafa gis ay fasinaari góor yu yaam yoo xam ay gëléem yu cëmb ba dog ba jàll dex ak dij la tigi. Waaw, ne ko loolu moom nga gis de. Waaye Abdul Masih maa ngi lay xamal ne bés boo xamee ne jàng alquran xew na ci àddina, borom xeet wa ñëw, yonent fa daa teye xeet buy dem. Boo xamee ne loolu am na, na nga xam ne sa tiw jote moo matut saam, saam it jote tut ak sa tiw dara. Da ngeen xam ay buur nag ak i buur yu jigéen ba mat 14 li ma xotteeku xotteeku yi, waaye lépp luy dikk kat dikk na ba noppi. Mu ñëw, Abdul Masih ñëw nettali ko Kisra de. Ah, mu ne ba feeg fukki buur ak ñenant ci kanam, loolu man duuma ci dara. Waaye ci diirëb 10 at rek fukki buur yëpp dem nañ. Ñeent ya nag ñoom la seen nguur di tàlli ba ci jamono yi yes ba jur rek nga xam ne ci jamonoom la saaba yi toj Faris, jàpp yes ba jur da. Kisra solal ko Suraaxata ibnu Malik, ñu solal ko mbubam Kisra ma, teg ko ndëppam la, laxas ko laxasaayam nga de. Te yonent waxoon na loolu ba ko Suraaxata di dab, xam nga loolu la ko waxoon ne ko ma Suraaxata luy sa mbit bés ba nga xamee ne sama xeet xeex nañoo Kisra benn not ko bañ jàppale yow toog loola ci lalu Kisra, dëpp la ndëppam la, laxas la laxasaayam nga. Bu keroog yaa na lay wax de. Mu ne ko Kisra anu Sirwaana ngay wax, Kisra Hurmus moom ngay wax. Mu ne ko Kisra Hurmus, doomi Hurmus tigi laa wax. Loolu nga am ci jamono Sidina Omar. Sidina Omar ibn Xattaab ne nañ ko dëpp ndëppale li mu nekk nekk hurus, laxas ko laxasaay gi de, ndax yonent waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam de. Nguuru Kisra noona ab dëbbin wala ñaari dëbbin, dootoo dégg Kisra ci àddina. Room nag borom yi béjjën lañuy doon, yoo xam ne bu béjjën foqee rek beneen wuutu fa ba pencam Yàlla de. Noonu la xamee itam de. Faris not nañ seen nguur ci la baayam dee de. Mu ne ko jox ma ko, mu ne ko demal ma nga ñëwee tëdd di nelaw. Alimatu ñëw muri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.